Teg ko ci kilifa gi di Seex Ahmadul Muxtaar, mu jàll ci ñi fi teew ñépp. Comme niñ ko waxee ci ndigalul Sëriñ Seex Ahmadul Muxtaar, bis bii ci jataay bii Seex Muhammadul Moustapha mi ko sos dafa baaxoo wan di ci bind benn message boo xam ne moom lay jëme ci mboolem jullit yi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi. Léegi nag pour dundal suna soosu tax sëriñ bi bëgg at bu nekk ñu barkeeloo ci benn discours boo xam ne dañ koy jël et jàngaat ko. Sëriñ bi dafa tàmbalee ay waxam ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Daan ne i'lamu ayyuha al ixwan al muridun, innama jamaatukum fi asal yawm al mubarak, fi asal shahr al mubarak, fi asi al buqati al mubaraka li uzakkirakum, ndax fa inna zikra tanfa'ul muminina. Mu ne maa leen dajale woo leen ci pàkk bu tedd bii, ci bis bu màgg bii, waaye li ma leen di doyee nag la ci jiitu mooy fàttali leen li nga xam ne dañ koo bokk, te mooy li nu andi ci kaw suuf ak li nu fi bàyyi. Ndax sunu borom subhaanahu mi nu bind andi nu fii moo nu digal nun mboolem ñi nga xam ne dañoo jaboote ay nit ci wàllu diine, nu di leen fàttali loolu. Yëmut ci loolu, waaye daf caa dig ne waxtu ngeen leen fàttalee man danaa leen warlul man Yàlla ne fàttali ga dana jur njariñ. Cheikh Moustapha ne kon nag wa usikum bi taqwallahi taala fi sirri wal alaaniya. Mu ne kon nag li jiitu ci lim nuy fàttali mooy li Yàlla wax ne nit ñi ci la ñuy gënantee, ci la ñuy rawantee. Sunu borom ne nit ñi duñu rawante ci ab juddu, duñu rawante ci ab xam-xam, duñu rawante ci aw melokaan, ci couleur yaram, waaye ñu ngi rawante ci lenn rek, muy ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Cheikh Moustapha ne kon ragal Yàlla boobu tey moom laa leen di fàttali. Ragal Yàlla nag nee na dafa am lu koy màndargaal. Mu ne lu koy màndargaal mooy bil ijtihaad fil imtisaalil awaamir wajtinaabil manaa'i. Nee luy màndargaal ragal Yàlla mooy ñu farlu ci li nu Yàlla sant ci lu nu war a def, nu farlu ci di ko def. Lim nu tere ci lu nu war a bàyyi itam nu farlu ci bañ ko jege fenn. Mu ne wa'lamu anna al ma'muraat biha ila al aana xayrul man'iyaat anha, wa anna al man'iyaat anha ila al aana xayrul ma'muraat biha. Cheikh Moustapha nag ne li nu bàyyi ci kaw suuf andi nu ci nag dafa séddaliku ñaari xaaj. Li nu Yàlla digal ne bokkul ak lim nu tere, ne lu ci nekk nag cërub boppam la boo xam ne ngir nu mat liñ doon lépp Yàlla bëgg ko ci nun fokk du sàmmonte ak ñaar yooyu. Mu xam le ne bu fekkee ne taxaw nañ ci li Yàlla digle lépp ba mat sëkk, di julli julli juróom, di woor weer koor, di génne asaka ak aji màkk ci ko sàrt yi daje ci yow, ak di jàng alxuraan, ak di sikkar turi Yàlla, ak di def lépp nag te lim nu tere bàyyiwunu ko it, Cheikh Moustapha ne du tax nu mucc. Nee na liy tax nu mucc fokk dañuy taxaw ci li nu Yàlla digal lépp ba mat sëkk nu di ko def, waaye li nga xam ne dana koo tere it nu moytandiku ko.
Mu wax ne su fekkee ne bàyyi nañ tere yi itam te jëfewuñu ndigal yi itam du tax nu mucc. Ndax way juróom wu tedd ba Xaadima Rasuul wax na ne bu yowmal xiyaamee li ñuy wax fayit te mooy perte, nee na keroog la ñuy xam ki ko def. Ndax da nga gis koo xam ne buñ demee ci bis biñ dajale nit ñépp, ka jëkk ak ka mujj, war a peese seeni jëf, war leen a atte. Cheikh al Khadim nee na da nga gis koo xam ne angaaru ay yiwam dañuy jàpp ne ca àjjana ya gën a màgg ca lañ koy dugal ngir jëfam yu baax yu bari yuñ jàll. Waaye ndeke wóote nam saxe woon ci ndigal yi, moytu ko woon tere yi. Am na nekk na koo xam ne fu mu wéete ma nga ca deri mbokkum jullitam di wax lu mu wërta wax, di teg ci seeni der lu ñaaw. Nekk na koo xam ne fu ay bokk wala ay wëlëri wala ay dëkkandoo seeni diggante yàqu, boo ko xoolee du génn ca ña ko yàq. Mu ne bu keroogee ñooñu ñëpp dañ leen di woo, kenn ku ci nekk la nga ko amee lan, lam la amee lan ci ay jëf yu ñaaw, ñu def ko ci aw këyit muy ab not. Cheikh Khadim ne bu keroogee ñooña ñuy pëse ci jëfam ju baax joojee di leen fay. Nee na da nga gis koo xam ne dana fay ba jeexal takk, ba angaaram boobee ñu doon soow jàpp ne ci àjjana yi gën a màgg ca lay tàbbi, dana jeex ba noppi borom bor ya taxaw, borom bor yu taxaw amatul lu mu leen fayee. Te nee na bu baax kenn du ñàkk nu ñuy def mooy dañ leen di woo ba ñëw, kenn ku ci nekk bu dee 10 kilo la la amee lan ci poids bu mu la war a fay wala 20 kilo, dañuy jël ci say ñaawteef ak sa jëf yu bon lu toll noonu dollil ko ko ci ay ñaawteefam, waaye foofa kenn du fa perte. Cheikh Moustapha ne kon nag loolu moo tax ma di leen digal ni ngeen farloo góorgóorlu ko ci jëf yu baax yi ngeen di def, ngeen góorgóorlu ci moytandiku safaan bi muy jëf yu bon yi, rawatina li ngeen seq ak seen moroom yi doomu aadama. Ndax nee na li ngeen seq ak Yàlla, Yàlla mën na leen a yërëm jéggal leen ko, waaye doomu aadama nag da koy soxla bu baax a baax a baax. Kon nag nee na la yonent bi wax ne ab jullit mooy kii moroomi jullitam mucc ci aw làmmiñam ci wax leen lu mu leen war ta wax, moytu leen a wax lu mu leen war ta wax, waaye mucc ci ay cëram ci def leen lu mu leen war ta def. Cheikh Moustapha ne wa anna al man iya an maa waidihi wa inna wa'dallahi haqqun wa inna ma tu'aduna la sadiqun. Nee na lu mu nu dig lu nekk, lu mu nu digal lu ne boole na ca ak pay ga mu war a àndal, waaye lu mu tere lu nekk itam buñ ko bàyyiwut daan yam war a àndal ak fitnay ëllëg ja boole na ko ak moom. Te moom day nee na ab digam du jaas mukk. Mu ne waaye malheureusement walakinna aksara naas laa ya'lamuuna, li ëpp ci nit ñi xamuñu, xàmmewuñu. Cheikh Moustapha ne wala tasunnu anna fadlallahi taala fi ma mada awsa'u minhu fi ma yati. Bu leen jàpp nag jamono ji nee na yàqu na ba ñu jàpp ne magasin, ñu bari jàpp nañ ne magasin ya Yàlla tibbale woon gaa yu baax yi démb ak bërki démb dafa wuute ak magasin yii fi nekk tey mu di ci tibbal nun ñii fi nekk. Cheikh Moustapha ne déedéet, magasin ya fa nekkan démb mu di ca tibbal gaa yu baax ya ñuy am wàccuwaay ci Yàlla, am cër ci nit ñi, buñ diglee ñu def, buñ teree ñu bay, luñ laaj ñu joxe ko. Cheikh Moustapha nee na magasin yooyu moo fi nekk ba léegi. Kon su fekkee ne su niti jamono yii dañoo ñàkk loo xam ne ña ko jiitu woon aman nañ ko, Yàlla da leen a séddu cër ba mu séddal ñooñee. Cheikh Moustapha nee nañ seetaat seen bopp, xam ne xayra anna al abda isa taxayyara bi nafsihi xayyara rabbuhu ma kaana bihi. Ne Yàllaa ko waxal, nee na lu baax li ngeen nekk ba tax ma cëral leen ci sama bopp, cëral leen ci bindeef yi, li feeg yéen a ngi ci dama koy dolli, waaye waxtu wu ngeen deltoo gannaaw nag jóge fa ngeen nekkan ma téye li ma jox yor. Cheikh Moustapha ne kon luñ gis ci biir coppitu jamono muy lu daan am ci lu baax te amatu, cër yuñ daan joxe te joxeetuñ ko, nañ xam ne Fa gaayeñ daan jox cër ya jaaran ba am ko fa lañ Jaara tut. Inna laa laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Mu ne nag kon nag ku bëgg a séddu da ngay góorgóorlu, ndax liggéey cër bi Yàlla joxe kat dafa am prix. Képp koo xam ne nag joxe woo prix ba bul ko séddu. Mu ne nag dëgg la, fa ma lakum isaa salaktum tariqa an laa tadlijuu hattaa tasilu. Naam, anna al awaiqa wal qawaati kasira wala najaata minha illa bi nasrin min Allah. Nee na dëgg la nag gàllankoor yi bari na ci wàllu àdduna ak suñu wàllu diine, ba ku Yàlla dimbalewul rek doo raw. Waaye nee na ku jox Yàlla sa bopp, sax ci ndigalul Yàlla, itteel la nga di ci xëy di ci gont, Yàlla nee na man maay jël sama engagement dimbale la sama bopp, te ku ma dimbale nag nga mucc ci gàllankoor yooyu. Waaye nee na ku saggane samay ndigal nekk ci sa bopp nag, ma bàyyee la ak seytaane ak gàllankoor yooyu, te ku ma bàyyee sa bopp ak yooyu kenn mënatu laa dimbale. Ku la bëgg a dimbale it ne day nax boppam. Mu ne de fokk mu jeex, discours la fokk mu jeex. Mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nee na ngeen tuub dellu ci seen borom te boole seen bopp mu nekk benn, jël lislaam mi leen boole muy ak buum. Nee na ngeen tekke ko seen say woowu, moytandikoo teqalikoo ci seeni xalaat, moytandikoo teqalikoo ci seeni jëf, moytandikoo def ay tendance di xeexante ci seen biir. Wa tuubu ilallaahi jami'an ayyuhal mu'minuuna, te ngeen di tuub di dellu ci seen borom, ndax càggante yi bari na te dara mënu cee musal nit ki lu may muy tuub di dellu ci boromam. Mu ne na ngeen xam ne anna dunya faaniya, àdduna kër la koy gent, wa anna man alayha faanin, lu fi nekk itam day gent, day jeex. Wa anna al axirata hiya daarul qaraar, kër gi sax te ku fa dem doo fa jóg mooy alaxira. Te nee na wa annakum xaadimoona bayna yaday waahidil qahaar, kenn ku ci nekk saa yoo xëyee yaa ngay jëm ca kër googee te doo deltu gannaaw. Ku xëy ku nekk am na bis bu wàññi ku ci yow boo xam ne du dellusiwaat. Te nee na waxat jaa al kitaabu qabla saalika taaliman bi ma hunaalika. Te nee na Yàlla kat tel na noo avertir, xamal nu la ñuy fekki foofa mooy lan. Fa amaaman taxaa wa asaral ayaat, fa amaaman taxaa wa asaral xayaata dunya fa inna al jahima hiyal mahwa. Ku saggan jël àdduna lépp def ko muy sa lépp gannaawal alaxira, sa waraay sa kër ëllëg. Wa amaaman xafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa. Képp koo xam ne nag jox nga sa bopp si Yàlla sa borom, bàyyi xel ëllëg di jaamu Yàlla mooy ci tere yi. Cheikh Moustapha nee na Yàlla nee na àjjana mooy sa kër. Te nee na fa amaaman saqulat mawaasiinuhu fa huwa fii iisatin raadiya wa amaaman xafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Moyenne bi lan la alquran wax? 50 virgule nangam àjjana la, 49 bu makkut 50 sawara la, 50 képp liste d'attente la. Liste d'attente boobu nag bala ñu caa jublu, ñi war a tabbi àjjana la ñuy installé, ñi war a tabbi sawara ba noppi. Jóoga ñëw ci liste d'attente bi rek jox góor yi, góor Yàlla yi am ngërëmal Yàlla. Kenn ku nekk it Yàlla nee na quota laa lay jox bopp, sa ñëw koo jéggi, sa ñoo defal intervention. Kenn ku ma la joxul nga defal ko intervention. Man ta la fi yasfa'u indahu illaa bi ismihi, kenn sañu te intervenir kenn. Te it am na catégorie boo xam ne liste rouge la ñu nekk, kenn amul sañ-sañ di leen intervenir. Fa maa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iina. Cheikh Moustapha ne kon nañ bàyyi bis, nañ bàyyi xel bis boobu te waajal ko, te xam ne day ñi nekk ci digal bu bis ñëwee danañu am loo xam ne fa tabaarakallaahu danañu bëgg. Te Yàlla nee na jox nañu ay misaal yu bari. Kon nag ne fa'tabiroo yaa ulil absaar, ne suñ xel yi nu Yàlla jox, Cheikh Moustapha nee na jërë nee na jër Yàlla joxuñu ko lu dul nuy xalaat ci li weesu di ci jàng suñu tey ak suñu ëllëg. Ndax nee na bu ñu xoolee ci li weesu, fekk nañ fi ay mbooloo yu nu jiitu woon, tabax fi ay njënd, am fi ay nguur, am fi ay daraja, Am fi alal juru jeex, am fi barke, am fi lu nekk. Tey dem nañ te duñu dellu seeti. Nee na am na ci ñoo xam ne ay palais lañ dëkke woon, tey ci ay pax lañ dëkk tey. Nee na wati xataan ahmaalam fa saaroo sukkaanal xubóor baada sukkunal xusuur. Nee na nag ña nga xam ne teraanga ji leen Yàlla joxoon fii ci àdduna ak barke ak nguur doon nañ ca faggu ëllëg. Nee na tey teraanga jañ fekk moo ëpp jañ fi bàyyi gannaaw. Waaye ñi nga xam ne bàyyi woo ñoon xel ëllëg day torox te jañ fa fekk fàttaloo na leen liñ doon dund tey. Mu ne wa axiroona naadimoona mutaalimoona mimma jasaahumullahu bimaa kasabat aydihim. Mu ne nag inna Allaaha laa yuslimu naas walaakinna naas anfusahum yaslimuuna. Mu ne nag ci mujj wa usakkirukum aydan mimma qultu lakum fil aamil maadi min amril masjid. Ndax it nag Cheikh Moustapha dafa am lu mu jàngale, daan ko jàngale ci bis bii. Bis bii moo nekk rassemblement bi nga xam ne moo daan daje communauté bi yëpp, parce que moyen de communication amutoon. Bu agsi waa liggéey bii nga xam ne mooy liggéey Xaadimu Rasuul bi di jumaa ji ak yi mu fi bàyyi yëpp, jataay bii bu amee ba mu def discours bi ba àggal, lu muy njëkk a def muy li muy wax fii, day def bilan, wax li at mi weesu liñ fi dajale ci alal mu jëm ci liggéey bi, nan la toll woon, lan lañ ci jot a réaliser, lan moo ci des, ak atum ren bii ak muy at yi jublu ban programme lañ am ci wàllu liggéey bi, ak lan la laaj ci xaalis, ak ban taxawaay lañ ci war a def, muy transparence. Bilan la daan def ci at ci bis bii, soññiwaat nit ñi nag, sensibiliser leen. Loola moom lay waxaat fii ba mujj ba mu ne maa ngi leen di fàttali li nga xam ne du ma ci dàcc di ci fàttaliku, ndax li feek nekkul ci yéen lu ngeen jéem it du ngeen ko man, mooy tappe seeni xol mu nekk benn, di yéeneente jàmm, di ko waxante, xam ne doole moo mën a dimbale nit ki. Ndax mbooloo bi lu bari bari nee na te organisé wuñu ko, ànduñu nekk benn, du ñu mën a dem fenn. Ibra bàyyi rek fokk mu mu ne kon ngeen ànd boole seen bopp mu nekk benn, di laabirante ci seeni wax ak seeni jëf, muy képp ko am xalaat bu rafet boo mën a jottali sa mbokkum jullit bu ko amal njariñ, muy ay conseils yoo ko mën a jox nga jox ko ko. Képp ku ko mën a jàppale ci wàllu solidarité ca lam soxla woo nga dimbale ko ca. Waaye mu ne it ngeen taxawu nag ci li ñuy tuddee médiation sociale, ne wëcte idoo fii isla isaatil bay, ndax nee na bari aana bokk gu yàqu, dëkkandoo yu yàqu, kóllëre gu yàqu, ànd bu tas, te nekk ne ña war a jug sol seen dàll def la leen Yàlla sant ci lijjanti leen ñoo ko defut. Kenn ku nekk di seetaan rek, di seetaan rek, ne seetaan mi nañ ko bàyyi fu diggante yàqoo. Nee na ne ay nit sol seen dàll, ndax ñi yàqu mënatuñoo lijjanti seen bopp, ne ko nit ñi def, ndax nee na loolu bokk na ci jaamu Yàlla gi gën a màgg ci mboolem jaamu Yàlla yëpp. Kon ne mi ngi nu koy dénk. Nee na itam ci bu mujj bi, comme la mu doon wax ci suñ diggante ak autorité yi, nee na nañuy jàpp, nañ xam ne li ñuy tuddee autorité mooy ngi Yàlla teg ci sunu kanam ci wàllu àdduna, Yàllaa leen fi teg ci coobareem. Kon nag nañ leen wormaal, jox leen cër, xam ne institution la, dañ ko war a ormaal, waaye jàppale leen ci li nga xam ne mooy programme bi ñu am ci luy defar nag, ak programme bi ñu am ci xeex ak yàq. Loolu la wax: wa ay sukkuntum bi ta'addub wal islaahi wa tarkil fasaad. Lii nag li ci sëñ bi daan wax, nee na jàppale sa kilifa, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci wàllu àdduna, nee la ci jiitu mooy yanul ko sa bopp. Cheikh Moustapha loolu daan jàngale, yanul ko sa bopp. Dafa am ku ñëw fii bi mu jiitee liggéey bii nekk xalifa Xaadimu Rasuul, ku ñëw ne ko: Mbàkke, yan bi dafa diis lool te ànd ak i coono ak i difficulté yu baree bari, ma am yéene yi jàppale la ci, bëgg nag nga wax ma li nga jàpp ne bu ma fa féetee rek danaa la mën a jàppale booye woyan bi woyam. Cheikh Moustapha ne ko: yanul ma sa bopp. Ne ko li ma bëgg nga dimbalee ma ko rek, yanul ma sa bopp. Waaye jële teg mu ne ko: xam nga lan mooy yanul ma sa bopp? Mu ne ah. Mu ne ko gàllankoor yooyu nga wax ak jafe-jafe yooyu nga xam ne moo aju ci yan bii te muy dëgg, ndax moo yan bi ñoo ànd, da ngay fexe ba dara luy yàq lu may yàqal liggéey bii di ma gàllankoor du bàyyi ko ci yow, du bàyyi ko ci sa njaboot. Yaa ngi dégg? Mu ne ko gàllankoor yooyu ngay wax ak jafe-jafe yooyu moo yan bi mooy ànd, Waaye boo ma yenulee sa bopp nag ci fexe ba dara luy yàq wala lu may yàqal wala lu may gàllankoor du bàyyi ko sa bopp rek, mu daal di woyof. Loola moom la wax ne kilifa it boo koy dimbale, muy kilifa ak àdduna wala kilifa ak diine, da nga koy yanul sa bopp. Kon nag nee na nit ñi yanule kilifa seen bopp mooy nañ fexe ba kenn ku nekk na nga jàngal sa njaboot, na nga leen yar, na nga leen toqi ci liggéey ak am jom ak sukkandiku seen bopp. Waaye na nga fexe ba dara luy yàq réew mi ak pénc mi du bàyyi ko ci ñoom. Nee na loolu soo ko defee rek, la nga leen war a defal lépp defal nga leen ko. Te nee na noonu la ñuy dimbalee aw askan, noonu la ñuy dimbalee sa kilifa, te mooy fexe ba yanul ko sa bopp, muy fexe ba defar ga. Nee na naka noonu itam kenn ku nekk penc ma nga dëkk, loolu da nga ko tàmbalee sa njabootu bopp, tekki sa pencum bopp, moom la jeexale. Sa pencum bopp nag nee na da ngay fexe ba lañ soxla woo kenn du la ci jiitu ca la nga ca man. Ña fa nekk ñañ war a taxawu itam kenn du la jiitu ci taxawu ko, taxawu leen ca na nga ko mane. Nee na su fekkee ñëpp def nañ loolu rek, réew mi day daal di jag. Mu ne nag critère bi mujj nag mooy ni ngeen di ànd ak autorité yi. Nee na na ko l'islam ak seen diine di réglementé, di ko conditionné. Lépp loo xam ne ngaañul diine nekku ca, tilimalul seen islam rek, nee na te seen njariñ yéen ñi ko seq nekk ca, nee na loola lu baax la, lu ngeen war a def la. Lépp loo xam ne itam lu jëm ci xeex ak yàq la ak lu yàq réew mi, ni ngeen ànd def ko, ndax loolu nee na ci la njariñul réew mi nekk. Ndax nee na kat baat boobu la mujje, nee na ana salaamatu wal afiya damaanu najaa'i wa saada. Ne lu waay di tal nag da ngaa am jàmm. Kon nag lépp luy may jàmm réew mi di ko sécuriser nag, kenn ku ne xam nga am nga ci responsabilité, ndax nee na mënunoo jaamu Yàlla te amuñu jàmm, mënuñoo liggéey te amuñu jàmm. Kon nag nee na ñëpp œuvre ci luy may jàmm réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ci turu Cheikh Sidi Muxtaar, waaye di ko jaarale ci Serigne Moustapha, mu jaarale ko ci Serigne Bassirou. Moo waroon teew fii ndax moo fi teewoon weer bi daaw, teewal fi Serigne bi ànd ak ñun. Yàlla dogal moo am ngànt tey jii, ñu ñëw man ak Serigne Moustapha bi teewal ko fi. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi Muxtaar, di jiital ci nuyoo boobu Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo waral jitaay bi jiite kër gii tey muy Daarul Xuddoos. Te Daarul Xuddoos ak Guy Mbind du benn, du ñaari kër, benn kër la. Te Cheikh Sidi Muxtaar tey jii mooy Serigne Touba, mooy Serigne Bara, waaye mën naa wax mooy Serigne Modou Moustapha. Kon jitaay bi jitaayam la. Sëñ Ahmadul Muxtaar bu fi teewee doy na sëkk. Xanaa lii teraanga la ak wane ni moo moom lépp rek, waaye nañu ko waxee woon daaw ak daaw jéeg, loolu rek mooy li nga xam ne moo am. Kon sëñ Ahmadul Muxtaar dinaa ci ñëw. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Abdul Fatah, di jël nuyoo boobu di ko ngir pour ngeen teg ko ci loxo njabootu Daaru Xudoos yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak wëllëre yëpp itam. Di nuyu kilifa yi nga xam ne dañu fee teew ñoom itam, ci teewal fi président de la république, te suñu xarit Mansour Sy jiite ko, ñu di ko nuyu, di ko yóbbante nuyoo ci président ak ñaan ak cant yu bàyyi ko ci Cheikh Sidi Mokhtar. Di nuyu Omar Gueye, di nuyu Coumba Ndoffène Diouf, di nuyu ministre yi nga xam dañoo ànd ak moom yëpp, di nuyu conseil yi nga xam dañoo ànd ak moom, muy Ndonga Ndiaye, Cheikh Sakho ak Isma Dioum, di nuyu Abdoulaye Seck Sadaga, di nuyu ñëpp. Képp koo xam ne tudd ñu la daal, ñu xam ne temps bee ko mayewul, waaye sëriñ bi moom li ko gënal mooy ku fi teew rek jàpp na ne moom nga fi teewal, ndax lu waaye def Daaru Xudoos moom nga ko defal, lu waaye defal Cheikh Amadou Mokhtar bi itam moom nga ko defal. Ñu nuyu Ahmed Niass bu baax, di jël nuyoo kilifa diine yi fi nekk yépp di ko teg ci loxoom, di jël nuyoo borom xam-xam yi nga xam ne dañu fee ñëw wuy si ci woote bi itam di ko teg ci loxo Oustaz Alioune Sall. Di nuyu taalibe yi, di nuyu xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, bàyyiwuñu kenn. Wante nag ministre, may nuyu sunu administration bii ñu dëkkal, tàmbalee ko ci gouverneur ba ci préfet ba ci sous-préfet, di la xamal ni ñoom kat na la wóor ni li ngeen leen sant fii ñu ngi koy def ba def loo nga xam ne lu ko jéggi la. Kon ma di la ko xamal te di la jot te di leen jot li nuyoo ak siyaare bu sëriñ bi. Bi loolu jeexee, xam naa waxtaan du mën a gudd, ndax li fi matoon a wax lépp sëriñ Xaadim wax na ko, wax ni mooy discours Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Mokhtar da koy jukki ca njàngaleem ma at mu jot di ko joxe. Kon daanaka foofu yëpp daara jërëtu cee dellu te waxtu bi gàtt na. Xanaa rek di jottali ak a seere ak xamal mbooloo mi Kaddu yi Cheikh Sidi Mokhtar yuy cant yu jëm ci Cheikh Ahmadou Mokhtar bii ak njabootu Daaru Xuddoos yëpp. Sëñ Ahmadou Mokhtar, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaar, mi ngi lay sant ci bis bu tedd bii ak sa doom jee toog Cheikh Abdou Fatah. Jël nuyoo beeg cant beeg siyaar yi yëpp ngeen jottali ko ko njaboot bi. Nee na bi mu fi toogee di sëriñ Baara ba nëgën la nga fekkoon ña la jiitu woon di ko doxe, waxuñu ni da nga koo doxe waaye da nga koo yokk, ndax da ngaa fekkoon ku mag ci ëttu Cheikh Mouhamadou Moustapha jiite waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine ngir ñoo bokk ndey ak baay, ku mag ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine itam jiite waa kër sëñ Modou Moustapha ngir ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu ñëwee sa loxo ba nëgën sëriñ bi nekk na 20 at toogal ko fi sëriñ Baara. Sëriñ bi nekk na fi 20 at toogal fi sëriñ Baara, waaye ba mu ko defee itam na ko ñooñu doon defee rek noonu la ko defee, topp ci seen ginnaaw ànd ak moom di def la nga war a def, di jëf la nga war a jëf. Démb bi ñu fi yebalee wax na ma ne nee ko liggéeyu sëriñ Tuubaa bii de ba ma ci jotee ba nëgën lépp lu ma ci santaane kenn mënu ko ci moom ak njabootam. Soo demee na nga ko wax ca biir njaboot ga te seere leen ko, neel njaboot gi itam lépp lu ñu ko mas a jox mu jëm si ci man ñëw na ba mu dolli ci alalam. Kon nag loolu doy na sëkk ak cant. Kon sëriñ bi ñoo ngi mu wax ji mu gudd mu gàtt daal, cant rek mënu koo génn, ndax ñun lu ci bari mën nañu wax ne fi la ñu fekk, te biñ la ko waxee démb da nga ne man moom la ma fekkoon ñu di ko def dama ko yokk du ma ko wàññi. Te ñun mën naa ne am na at yu xaw a takk yoo nga xam ne noo nga fiy fekkee, te xam nañ ni li nga fi fekkoon, xam nañ li nga fi def fi mu nekk nii, xam nañ sa maandu, xam nañ sa dal, xam nañ sa toog, xam nañ sa nangoo liggéey, xam nañ sa dimbalee, xam nañ sa nangoo yilif njaboot gi nga xam ne dañoo nekk sa gannaaw, xam nañ ni nga yaatale fu nit jógee bu la dompee itam da nga naan cel desu ko yëg. Kon nag loolu lépp ay critères la yoo nga xam ne waaye ku yàlla def ngay sëñ Modou Moustapha faw jikko yooyu day nekk ci yow, ndax ñoom ay nit lañu yoo nga xam ne képp koo xam ne dañu laa bàyyi ci barab sa jëm mooy nekk nii de nit ñi di la gis ci gis-gis, waaye ci sa biir seen jëmm la ñuy jël roof ci sa biir, luñ la nga mënoon dañ koy man, la nga doon def itam dañ koy def. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëriñ Moustapha mais ci turu sëriñ Bassirou mi nga xam ne moo waroon teew taxaw fii tey, ndax moo daan teew di fi taxaw te ngànt teew mu teew fi di ko seere mbooloo mi mépp, di xamal mbooloo mi itam lépp loo nga xam ne mas naa jóge ci yéen jëm ci liggéeyu Sëriñ Touba bi wala mu jëm ci Sëriñ Touba te jaar ci Cheikh Ahmadul Mokhtar wala mu jaar ci njabootam gi, képp ku ca defoon sa alal na nga xam ne de sëriñ bi nee na loola yegsi na ci moom. Kon nag loolu ak cant munu koo jéggi. Di nuyu Abdoulahad Ka bu baax a baax, moom mi meeru dëkk bi, mën naa wax sax ni mu njëkk a waxee noonu laa ko waroon njëkkee, di ko jot li nuyoo sëriñ bi ak siyaareem ak ñaanam ak cantam ci taxawaay bi nga xam ni li nga xam ne dénk na ko sëriñ Sidi mu jël ko dénk ko ko taxawaay bi nga xam ne am na ko ci. Di jeexale nag ci li sëriñ Modou Moustapha waxoon. Sëriñ Modou Moustapha def ni jub moo ma doy. Nit munta gore te jubul, nit munta nangoo liggéey te jubul, nit munta nangoo jaamu yàlla te jubul, nit munta nangoo am yërmande te jubul. Te réew gore ak njub ak jaamu yàlla ak nangoo liggéey mooy li nga xam ne mooy doxalum réew ak doyloo la nga am. Kon nag benn kàddu boobu mën naa ci yem. Jub daal sëñ Modou Moustapha nee na mooy li ko def. Te kuñ ni sëriñ Touba yi sa bàyyi mu jóge fi nga donn ko, lam la santoon lépp nga def ko, jël Serigne Touba indi ko fii te xam ne feneen fu ñu yóbbu woon Serigne Touba xéewal yi fi ñëw nii foofa lay dem, nga jël Serigne Touba andi ko. Kon kooku kenn ku koo xam ne ab jullit nga rek mën naa wax amoo payam, ndax Sénégal bu amee jàmm yooyu yëpp ci la bokk. Ndax barki démb ñëpp teg na seen bët ci ndox te am, ndox te am. Cheikh Sidi Muxtaar ba mu nee jàng leen kaamil ñu di ko jàng, fañ ko doon jàng ba ñu fa doon jóge la commencé taw ba fii may wax sewetagul. Kooku nag ñëpp xam na ni ñaanal ko ñaanal sa bopp la. Kon sëñ Amadou Mokhtar maa ngi sàkku ci yow nga ñaanalal ñu Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla yàggal ko fi sa mag bu baax bi, yàlla yàggal ko fi, yàggal kooku yow tëm wér, ndax njariñul Sénégal la kat. Ndax bu fekkoon Sénégal ab armée la tey jii de mën nañu wax ni sëriñ Sidi Mokhtar bomb la boo xam ne kuñ ko dóor nga daan ci suuf, ndax saa bu askan bu jaaxlee mu jóg taxaw. Bañ inondé dafa jóg génne 1 milliard boole kooku ñaanal. Bañ nee Ebola bi ministre bi ñëw ci moom daga doo ko fi gis ba Sénégal mujj di ko faj. Kon Cheikh Sidi Mokhtar waaye na ko nit ñi ñaanal yàlla yàggal ko fi, yàlla gënal. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Sëriñ Ahmadou Makhtar, jërëjëfati. Ndax nit ku yëkkati taawam jox la ko, Kooku amatul dara lu mu la mën a may ndax boppam la la jox. Ba nga yëkkatee taawu sëñ Dan muy soxna Bintu, ngeen dénk ma ko, jël suufu sëñ Moustapha yi daggal ma ma tabax, ma di ko seen nale sama buntu kër jàkkaarloog bayti, nga xam ne man mën naa dalal ay Mbàkke Mbàkke ci Tuubaa. Boobu ngeen wone li ngeen doon te mosu leen ko ñàkk a doon, mooy baax ba jéggi baax. Loolu it sàccu leen ko, sàccu leen ko, fa ngeen ko jógee dafa sori, dem na bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma di la nuyu ndax nuyu la mooy nuyu sa mag yu baax ya. Gannaaw mu la ñaanale Yàlla yàggal la fi, yaa say doom ak say jarbaat ak say taalibe ba fa mu yem. Ma nuyu ci sa jëmm Sëriñ Xaadim, di nuyu ci sa jëmm Sëriñ Ahmad Tindoodi, di nuyu sa jëmm sëñ Ibrahima, di nuyu sa jëmm sëñ Aliyu borom Daaru Naim, di nuyu ci sa jëmm sëriñ Ndan mi nga xam ne mën naa ko fee taxawal, di nuyu ci sa jëmm ki nga xam ne ku ko tudd ne dënn, muy sëriñ Mbàkke Madina sa baax, sa mag ju baax, di nuyu sa jëmm ki nga xam ne mooy dëj dëpp di gaynde Fatma, di sëriñ ci wàll, di buur ci wàll, te doxewu ko waxewu ko, fees del te sennul. Waaye di ñu nuyu sa jëmm Sëriñ Moodu Moustapha mi nga xam ne moo toog nii di yow mii sëñ Ahmadou Mokhtar. Sëriñ Moodu Moustapha nag moom rek a fi ne ak ku tafu ci moom, ku dul moom newu fi. Moo sëñ ci dëkk bi li sëñ bi bëggoon lépp bu doon ay mébétam moo ko jëmmal, muy jumaa ji, muy dëkk bi. Dëkk bi moom fi dëkk moom rek moo fi ne, kenn newu fi ku dul moom ak njabootam. Toogu dëkk bi amul ndox, amul ñam, amul yoon, amul dara. Sëñ Modou Moustapha mooy ki jara sant. Kenn mënta sañ Sëriñ Touba te santoo sëñ Modou Moustapha. Ma ñëw nag tuuti nag wax leen ne leen ñu baree bari dañuy juum ci yoonu murit, xamuñu ko. Bari na sax murit yoo xam ne xamuñu yoonu murit. Murit yonent bi ci bopp moo ko sanc te mooy premier murit ca àddina. Lii ma leen di wax nag, xam nga ne man nu ma neexal kenn, ndax kenn yorul lu ma la neexale. Na ngeen dellu jàngi alquran, dellu ci suratul Kahf, mooy la sourate de la grotte, ngeen jàng laaye numéro 28 fa Yàlla di waxe ne, di wax yonent sallallahu alayhi wa sallam: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi. Lu mu ca teg, lu mu ca teg? Yuriduuna wajhahu. Kon foofu lan muriduuna, foofu la murid ga jóge. Mu jël nag loolu nag dénk ko Sëriñ Tuubaa, mu ñëw ci mujj ak jamono pour la desoon mu mottalil ko ko. Ñoom ñaar ñooñu kat, Samba Njaay la ak Bàcci Njaay, ku ko teg ñaar nga fa nga juum. Samba Njaay la ak Bàcci Njaay. Ku jàpp nag Samba Njaay Samba Njaay la, Bàcci Njaay Bàcci Njaay la, ak dégg mu toll noonu. Lii ngeen def lu Yàlla santaane la, ndax màggal Yàllaa ko santaane ci alquran ne wa kabbir takbiira. Sujjóot Yàlla moo ko santaane ci alquran ne usjudu li aadama. Yéen nag ma di ko xamal àddina, murit duñu sectaire, ndax buñ nekkoon sectaire duñ fa Léopold Sédar Senghor, sëñ Fallou taxaw def ko doomam, imposé ko ba ñëpp nangu, te moo gën a xam ne catholique. Kon sëñ Abdou Lahad du taxaw defal Abdou Diouf li mu defal, li mu ko defal. Defalu ko parce que Abdou Diouf da koo mérité, daf koo defal parce que moom moo toll noonu, sëñ Tuubaa toll noonu. Te Tey nag ma di leen xamal ne maa ngi leen di sant sant ko amul ab. Lii ngeen def tey delluwaat murit ak tiijaan ca la nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon te bind ko bàyyi ko fi, ba mu waxee ne sawaan intama ilal jaylaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwaahuma. Mooy moom Sëriñ Tuubaa nee na bëggul ku ne kii xaadir la, kii tiijaan la, kii leneen la, parce que li ngeen xamul, tarixa yi ay waar lañ, te Sëriñ Tuubaa borom tool la, te borom tool bëggul ko xàmmee benn ku ko nekkal ci waar. Moo tax ku ko teqale dendale ak borom tarixa xamoo ko te joxoo ko wàllam. Loolu moom la sëñ Modou Moustapha doon doxal, doxalul sëñ Modou Moustapha daraay tarixa nekku ca. Te loolu ngeen def tey, yow sëriñ bi nga jox sa doom ju baax ji sëriñ Cheikh, mu liggéey la ko liggéey bu rafet a rafet a rafet a rafet. Sëriñ bi maa ngi fàttali ko ak yow sa jigéen yu baax yooyu nga xam ne moo doon soxna Naata ak soxna Musli ak soxna Xadi ak soxna Bintu. Waaw, bu ma waxee Bintu nag sama bos ci la bàjjanam ñu ko tuddee ca la, maanaam yaay docteur Sourang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di ziar ak fu fi jullit mën a nekk, ak fu fi doomu Sénégal mën a nekk, ak fu fi doomu Afrique nekk, di leen wax ne marhaban, ahlan wa sahlan. Ginnaaw ba nu sante suñu borom tabaraka wa taala, nuy julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy borom bis bi la tey. Te ginnaaw bi mu demee nekk résistant, nekk pacifiste, nekk non violent, ñu yóbbu ko exil mu yàgg ca lool à fleur de l'âge, ñu dellusi ko teg ko résidence surveillée, fekk sanc na Tuubal Mahrousa, muy dëkk bi mu gënoon a bëgg. Ginnaaw nattu lu ñàkk li mu fi nekk bariwul, ki ko fi indi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké di xalifatul awal, yaakaar naa ne moom ci boppam li nga xam ne moo institué magal gi, moo ko njëkk a tàmbali digle ko, kooku yaakaar naa ne magal googu symbole la ci façon yu bari. Ndaxte sëriñ bi li mu defal Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam néew nañu ko ko defal. Kon su borom da koo fay, yàlla ku ko nekkal rek mu nekkal. Kon Cheikh Mahamadou Moustapha woote ko bis bi, feeñeel ci ay kiimaan yu bare bare bare, ndax waxuma rek indi gi Tuubaa, loolu buñ ci yemoon doy na, waaye ñu defarloo ay raay particulier, nga defarloo koy raay, ci lañ ko jëkk a gise ci dans l'histoire de l'humanité. La ca des mu tabax tàmbali jumaa ji, rakkam ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadil àggale ko, ña ca tegu kenn ku ne teg ci saw xeer ba ak si fii ba ci sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne ñu koy sëriñ di ko gërëm, te lépp muy ndono lii fi nekk tey. Ñuy sant bu baax, di leen sant ci tur wi itam sunu sëriñ di xalifa kër gi di sëriñ Ahmadou Moxtaar, mu wuuf njaboot gi, boot ñu, yërëm ñëpp, neex a àndal lool, lépp lu nit xalaat ci njaboot gi ci lu baax rek ànd na ci. Kooku muy représenté kon bu mat sëkk jëmi Cheikh Mamadou Moustapha waajuram. Di sant bu baax suñu mag di sëriñ Cheikh Madina, yable na fi délégation bu rëy rëy, man mii ci laa bokk, te xam naa ya ko gàllankoor, loolu moo tax sëriñ Abdou Fatah moom itam teew na, mi ngi nii, ñu leen di sant bu baax, ñu nekk suñuy jëwriñ yu mat sëkk. Di sant bu baax itam suñu doom ci mbokk di sëriñ Moustapha Mohamed, jàmbaar la lool, wax dëgg yàlla.
Ñuy fàttaliku suñu mag ju baax ji Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, yàlla na Yàlla yokk leeram, ak suñu baay bu baax ba, suñu wayjur yu baax ya nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha daf leen a woowoon ne leen bu ngeen bennoo fu ngeen nekk danaa leen fa fekk. Bennoo googu loolu am ci njaboot gi ba léegi. Njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoom ñëpp nga xam ne dañoo tënku ci Conseil supérieur de Darou Khoudoss, kenn mosu cee dégg kenn ci lañ ko war a dégg. Muy ñu am solo, loolu am solo la. Moo tax bisam bii ñu màggale ko ci sunna incha allah, ci na ko borom bëgge. Borom nag da daan def bu événement xewee ci àddina pour mu régler ko mu nekk actualité, day solu dàllam bu déggee foyer de tension fenn dem régler ko, wala mu bokk ci ña koy régler. Bu taxawee day woo mbooloo mi pour régler problème bi, ñu teg ko ci kaw taabal ji ni ko suñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan def, wa shawirhum fil amr. Lu jógewul ci Jibril rek bu ñëwee dañ koy waxtaane. Noonu la daan def naan wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Wax ca mbir ma ba mbir ma saafara. Jamono dem na ba dellu si, parce que l'histoire est un éternel recommencement. Dellu si waat na, a taarixu yahudu nafsa. Léegi bii xew te ñoom ñu doon résister, bii moo gën a garaaw parce que dafa xereñ. Te li alxuraan di wax, yaa ulul albaab lay waxal, boroom xel yi lay waxal, boroom xel yi lay waxal. Kon lu mat a seetaan la, parce que noo bokk réew mi Sénégal, te bu ñu sañoon Sénégal mooy gën ci réew mi, mooy gën a développé ci réew yi. Bu ko defee ndax noo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Kon yii fëkke léegi dafa xaw a bari. Kon ñu jëm cee góorgóorlu di topp la Serigne Touba waxoon. Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa wax ne aruuxu xayaatul badan wal aqlu xayaatu ruux. Jëmm ji ruu gi mi ngi ci biir, waaye ruu la ko yor, waaye ruu gi xel a koy dundal. Kon ñu jëfandikoo suñuy xel ngir mën a régler suñu société. Di loolu nag ñoo ngi ko tàmbalee ci ginnaaw ba ñu santee ñii nga xam ne ñoom la Yàlla jox réew mi ñu yeble fi te yor réew mi di ko doxale ni ñu ko war a doxale. Ñu demoon Tiwaawoon ci suñ mbokku maam El Hadj Malick, nga xam ne ñoo bokk maam Mara, bokk lislaam bi. Biñ demee ñu sant bu baax Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, di sant bu baax Serigne Maodo Touré, di sant bu baax Serigne Maodo moom Serigne Abdou Aziz Sy, di jaar Thiénaba di leen sant ñoom itam. Sëñ Cheikh Tidiane saa fonte nañu moom mu wax ci wax yu am solo, sëñ Talla Cissé. Noonu la amee itam sëñ Arabi Niass fi la yendu démb ci waa Niassène. Waa Ndiassane itam sëriñ bi day mbokk ci kër gi ci ñeenti yoon, muy sëñ Mame Bou Kounta. Alhamdulilah rabbil alamin, moom itam yónnee na ay ñaanam. Kon day mel ne dañ ko def sous le signe de la fraternité confrérique et sous le signe de la paix pour que waa Sénégal jàmm am fi, mu am dialogue social boo xam ne ci ñooñu lay tàmbalee. Ndax kenn ku ne ci ñoom yaa ngi mbooloo moo xam ne foo leen joxañ ñu jëm fa, te doo leen joxañ mukk foo xam ne du foofa. Ci toujours dans la bonne direction rek lañ leen di joxañ. Kon ñu mel noonu bu nekkee ci réew, maam ya bàyyi woon ko fi ñu topp loolu ba nëgg ni ñu koy doxal. Kon yaakaar naa ne contribuer ne largement ci jàmm ji nga xam ne am na Sénégal te àddina bi yépp fu ne am na ay foyer de tension. Kon ñu delluwaat waxtaanaat te ñu jéem a liggéey sunu réew. Liggéey rek moo am njëriñ ak jaamu Yàlla, loolu lañu Sëñ Tuubaa digaloon. Sëriñ Xaadim Si la dana koy faral di wax. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne na ngeen liggéey ba mën a yoral seen bopp seen sutura, ndax koo xam ne mënal na la dalay sañal, te bu boobaa Yàlla doon kala war a sañal. Bu ko defee foofu ngay amee sa xuriyal iqtisadiya, mu doog a mën a am indépendance ci sa bopp. Bu ko defee loolu Sëñ Tuubaa loolu la ñu digal, liggéey ak jaamu Yàlla. Ñu jéem a liggéey sunu réew, lépp loo xam ne day dem ci caaxaan ñu génne ko ci, ndax liggéey moo indi développement. Bu ko defee buñ liggéey, buñ jaamoo Yàlla ba am lu ñu yóbbu ëllëg, ñu mën a liggéey nag suñu réew, kenn ku ne nekk ci jub. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha mi tey dafa waxoon ne Serigne Touba moo ma jur de, waaye jub moo ma doy. Kon Serigne Ahmadou Mokhtar loolu la digle, ñu nekk ci ak jub te sax ci mën a liggéey suñu réew. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, xol yépp ànd jàppale ñi nga xam ne ñoo bëgg a liggéey réew mi ak képp ku bëgg a liggéey réew mi, ñu boole la ci réew mi di fay mérite te bàyyi loo xam ne mérite amu ci, parce que mérite rek moom moo aajowoo Lu mel noonu récompense. Kon ñu ngi sant bu baax ñi fi teew, di sant presse bi bu baax a baax, parce que def ngeen seen liggéey comme ni ngeen koy war a mën a defee. Presse bi rek mën naa defar réew mi, parce que bis bu ne bu ñu xoolee, au lieu ñuy copier yeneen yu jóge ci bitim réew, buñ ci concentré woo, danañ mën a defar Sénégal mu gën a am ordre, gën a am discipline, ñu gën a am courage ci liggéey pour le développement de notre pays. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Amadou Makhtar Mbacké, maa ngi yëkkati kàddu gi ci turu sa xarit, sa soppe, sa taalibe, président de la République El Hadji Macky Sall, mi nga xam ne moo ñu fi yónni tey ci bis bu màgg bi. Mu waxoon nañu nag bu ñu ñëwee ba nuyu la, saafanto ak yow, ziyaare la, nañu jël nuyu bi gën a tell, bi gën a sell, bi gën a yiw, teg ko ci sa loxo pour nga jottalil ko kilifaam, papaam, sëriñam, xalif général kuli murit, Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle ak tal, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Di la wax ne it xam na ne lii nga xam ne mooy métit bi daloon ci jullit ci Màkka nekk na loo xam ne soxal na ko lool. Mu ne nag du noppi, saa yu amee délégation buy ñëw Touba, bu ñëwee ñu yónnee ko njaalam, di ko jaale jullit yu wàññeeku yépp te des sa Makka mu laram, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana. Président de la République dafa jël tey délégation boo xam ne daf ko tànnal boppam, fexe ba li nga xam ne jàpp na ne bu ñëwee fii ñu xam ne ñëw na. Lim nañ sànq ci délégation bi juróom-benn ministre yoo xam ne ñu ngi ci délégation bi. Ministre bi nga xam ne wax nañ ko, monsieur le ministre bi yore ministre de la pêche, monsieur Oumar Gueye, monsieur le ministre bi nga xam ne moo yore mbirum chemin de fer, monsieur Abdou Ndéné Sall, madame le ministre Adjaratou Ndeye Marème Badiane, monsieur le ministre Youssou Touré ak monsieur le ministre Coumba Ndoffène Diouf, Arona Coumba Ndoffène Diouf, ministre conseiller. Mu jël leen boole leen ak ñi nga xam ne tey bu toogoon ñu toogal ko fii, xam ngeen ne mën nañ daw, muy gouverneur, préfet, sous-préfet ak commissaire bi nga xam ne yéen a bokk liggéey bis bii. Mu tànn it ñi nga xam ne ñooy nekk ak moom ci présidence te ñi koy xelal ci lu bari, mu boole leen ci délégation. Cheikh Mbacké Sakho ñëw na, def na fi ay fan, ànd ak yeneen conseillers yi nga xam ne ràññee nañ ci Mamadou Kassé, Ndongo Ndiaye, Abdou Samad Mbacké, Isma Dioum, muy ñoo xam ne sax ci kër gi lañ nekk, yàgg nañ fi, ñu ngi liggéey ci kër gi. Parce que dafa jàpp ne booy yónnee nit ci kër goo xam ne sa kër la, na nga tànn ñoo xam ne bu ñu yeggee bu ñuy wax dinañ leen déglu. Boo tànnee nag ñu bokk ci kër ga, dina gën a yombal mbir mi. Moo tax mu tànn ñooñu boole ko ak ñépp ñoo xam ne ñi ngi ci conseiller économique, social et environnemental, te ñu ràññee ci Ndeye Marème Anne, ràññee ci Mor Ndiaye, ràññee ci Oustaz Alioune Sall. Mu ne nag na ngeen ànd ak koo xam ne day koo xam ne am naa ci moom confiance bu bari, muy sama jigéenu bopp, mu dénk ko lii nga xam ne moom lañ tuddee Haut Conseil du dialogue social, muy madame la présidence Innocence Ntap Ndiaye, mu ànd ak chargé de mission soxna Fatoumata Cissé ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na liy wax ci wi gàtt moo tax bëgguma leen a lim, wante nekk na délégation bu am solo. Liñ ci mën a ràññee rek mooy ku def délégation boobu boo sañoon tey nga taxawal sa bopp, wane na ko ci délégation bi mu taxawal, wane na ko aussi ci lii nga xam ne wax na ni buñ fi ñëwee ñu yeggale ko njaboot. Li ci jiitu nee na buñ fi ñëwee wóor na ko ne am na ay kilifa yoo xam ne dinañ leen fa fekk, ay sëriñam, ay soppeem, nañ leen jox ziyaaram ak nuyoo. Ñu ràññee ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina, ràññee ci sëriñ Abdou Fatah Mbacke, ràññee ci njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha yëpp ak waa kër sëñ Touba yi fi nekk yëpp. Président nee na mi ngi leen di ziyaare, mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ndokkale ci bis bii. Nee na lépp loo xam ne moo waroon ci bis bi moom dafa jàpp ne moom la war, moo tax lii mu def ko. Dafa am loo xam ne bi ñuy ñëw ci yoon wi dama ko doon waxtaan ak Cheikh Mbacké, ñuy waxtaan ci li nga xam ne président daf ko def jagleel ko waa kër diine yi. Ba ñu yegsee ci li nga xam ne mi ngi koy def jëmale ko ci Touba, mu laaj ma ma fettalil ko ci ñett rek. Bi ci jiitu mooy li nga xam ne sumb na ko di ko def jëmale ko ci mbirum assainissement wu Touba, te buñ ko xaymaa mu ëpp 20 milliards ak juróom-ñeent. Tey ku dugg ci Touba gis nga ñuy gas, ku gis nawet bi ni mu mel gis ne loolu lim ci indi ci wàññi métit bi nekk ci waa Touba. Ñaareel ba muy forage yi nga xam ne def nañ ko ci mbirum ndox pour yombalal, gën a yombalal ndox fii ci Touba. Ñetteel ba muy lii nga xam ne nàmm na ko te ñu tàmbali ko muy autoroute Ila Touba bii nga xam ne buñ ko xaynaa ëpp na 400 milliards ak juróom yoo xam ne bu Yàlla àndee ba mu sotti ñëw Touba dina yomb, jóge Touba dina yomb. Loolu nag koo xam ne yaa ngi koy def, boo jàppee ne taalibe nga da ngay liggéeyal Serigne Touba, dëgg la. Boo jàppee ne taalibe la da ngay liggéeyal yoonu murid, dëgg la. Soo jàppee ne jullit nga da ngay liggéeyal jullit yëpp, dëgg la. Boo jàppee ne président de la république nga da ngay liggéeyu askanu Sénégal it, dëgg la. Kon nag lii nga xam ne président mi ngi koy def jëmale ko ci këri diine yi te boole ko ak yu bari yoo xam ne dina gën a mën a yombalal dund bi, dina mën a fexe ba ku feebar mën a faju, dina gën a mën a indi lu bari ci réew mi yoo xam ne jafe-jafe yi dina wàññeeku. Président de la république nee na bu ñu ñëwee xam nañ ni place su ñaan la, nga ñaanal ko, ñaanal réew bi, lépp loo xam ne sumb na ko ci jëmale ko ci yooyu, Yàlla may ko mu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Li nga xam ne nag moom laa bëggoon a mujjee mooy li président wax, rafetlu ko bu baax. Bu mu gisee exposition bii nga xam ne def ngeen ko jëmale ko ci Seydi Hadji Malick Sy, moom de nee na Sénégal bu ñu seetee ni mu tuutee ci askan yépp, seet Sénégal ni mu amee baat, seet Sénégal cër bi ñu koy jox, Seet Sénégal fu mu yegg ci xolu nit ñi. Nee na loolu bu amee dafa am ñoo xam ne ñoo ko liggéey bàyyi ko fi. Te ñooñu nag ñi ngi ciy ràññee mooy Serigne Touba, mooy Sidi Hadj Malick Sy, mooy nit ñu baax ñu ñu am ñépp ñoo xam ne ñoo ñaan bàyyi fi ñun ñu ñëw di ko jëriñoo. Kon nag kuy toog di fexe loo xam ne dina leen fàttali lañ doon def nga xamal ko nit ñi, fan doon jaar nga gën koo wone, loolu lay nit ñi def yépp moom ngeen koy defal. Ndax boo nekkee njiitu réew, bu dara amee lu baax wara bu dara amee lu bon, yow la ñu njëkk a xool, parce que yow la ñu dénk réew mi, te bu ñu dénk réew mi day doon loo xam ne lu am na solo. Donc président de la République nee na mi ngi lay sant bu baax sëriñ bi, di sant xalif général, di sant waa kër sëñ Touba yépp. Nee na ñaan yi ngeen koy ñaanal yépp gis na ko, mi ngi bëgg nag di leen feddali loolu, di wax ngeen ñaanalaat askan wi, ngeen ñaanal Sénégal jàmm am fi, dal am fi, ngeen ñaanal waa réew mi, waa askan wi, kenn ku nekk mën tal te talle. Ñun ñi nag nga xam ne ñoo nekk ak moom, xam ni ndénkaane diise, dañu lay ñaanit nga ñaanalal président de la République ak njabootam yépp ak ñi mu àndal yépp. Yàlla na ko Yàlla may wër ak wërle ba lii nga xam ne moom la namm jëmale ko Sénégal, mu yeggale ko ci jàmm ak salaam ci njëriñu askan wi. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Defe naa ne li gën a jafe mooy li ma doon wax sëriñ bi léegi. Dama ko ne ah man de bi yoon bu ma jëlee kàddu dama waroon a jël sama téléphone rek jokkoo ak président de la République mu wax ak yow, parce que wax na ma loo xam ne sori na ci ñoom soriyaay boo xam ne pour nga ñëw di ko jottale day jafe. Mu ne ma jéemal rek, soo ci waxee rek dinañ xam, boo junjee rek dinañ xam foo bëgg a nekk. Kon nag maa ngi leen di gërëm di la sant. En tout cas président kontaan na bu baax, ñu ngi lay sant bu baax.
Barkeb Sëriñ Touba. Sëriñ bi Mbakke mooy bëgg a wax. Sama yaram daw na nag bi sa taaw bi dugg see. Sëriñ Abdul Fatah Gaynde Fatma bi mu dugg see, te bu toogee Sëriñ Cheikh Madina toog, la ko tàmbalee ci Sëriñ Cheikh ba ci Sëñ Fallu moom sëñ Modou Moustapha, sa doom yëpp ñëw jox la seen bopp ànd ak Cheikh yi. Yàlla fay na Sëriñ Touba. Waaye xam naa monsieur le ministre, président dafa am yéene nag. Yaata yoon la fanaan Taïf, Macky Sall mënu ma ko wàññi, jël boppam ñu wax sëñ Mbàkke Soxna Lo gaynde borom Taïf, mu jóge fi mu jox boppam Cheikh Abdou Fatah téye ko. Loola waral président de la République nii li ma am tey na lépp dem Daaru Xuddoos. Fii la woon, fii la tàmbale. Léegi nag mbooloo mi, kan mooy Cheikh Moustapha? Cheikh Moustapha moo titre foncier Touba, collecté armeel yi, fondation jumaa ji, ba wax ñeenti godron yi, jële sëñ Bamba Njaaréem moo ko ne Ahmadou Lamine mati wilaay ko doy ga xaadi borom nit ñi mujj woote ab bi dongo sutul sooroor gën jumaa yetti mag daje ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag ji, sëriñ bu mag bi, Ahmadul Maxtaar, Ahmadou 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 Ahmadou. Xam nga monsieur le ministre, tubaab bu tiitee dafay xong curu waaye day sonn. Tubaab bu tiitee day sonn. Bi tubaab bi jàkkaarloog Cheikh Moustapha waxaaleen moom raay bi, waaye dañoo wokkante nokkee du ko jënd, du ko jënd. Ñu waxaale Cheikh Moustapha fay ba mu mat. Tubaab bi dafa tiit ba sonn, dafa sonn ndax li Cheikh Moustapha fay raay. Cheikh Moustapha jële raay bi njariñ indi ko Touba, saxaar gi korne Touba, mu sol ay bot, sëñ Fallu wër ko, sëñ Basiiru wër ko, njabootu sëñ Bamba ji wër ko, saxaar gi korne paap ca fajar. Xaalis borom nit ñi maa sëñ ba kenn Cheikh Moustapha. Sëñ Touba bindu leetar taf ca dënnam nag. Cheikh Moustapha yóbbu ma Touba bu xat dam bu ma tubaab gis. Cheikh Moustapha jële ko njaareem indi ko Touba, yàkkali njaboot gi, wuufu njaboot gi, kenn jooyu. Neel président na dalal xelam.
Allemand yi sax ba ñu tojee France dafa naan café, allemand yi ba ñu tojee France dafa naan café. Sëñ Bamba jóg France, boo jël soldat yi yóbbu. Cheikh Yàlla ca la bokk, bàyyi Samba Yàlla, bàyyi Fallu mi toog. Léeg-léeg sëñ Tuubaa day jàpp kenn ci kanam indi ko ci ginnaaw, léeg-léeg mu jël kenn ci ginnaaw indi ko ci kanam, taxaw ci seen biir jullee leen. Ñun ko loo jublu ci lii, mu ni ñii sama kanam dañuy faatu, ma bëgg ku faatu tàbbi àjjana, yéen ñi sama ginnaaw da ngeen ñëwaat. Ku sowee France yaay sowee Sénégal. Sëñ Bamba képp kooku dong moo mën a sowee Sénégal. Xaadi bur nit ñi ma mën a tali siin ba. Sëriñ bi kay li ñu xaar, bisimilah, kàddu gaa woo.
Jërëjëf. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Diaté Mbacké mi nga xamante ni moom moo wax ci turu Serigne Ahmadou Mokhtar. Serigne Cheikh Aliou nee na mi ngi sant bu baax gouverneur de la région Mouhamadou Moustapha Ndaw. Nee na li ñu waxante woon ci CRD bi yëpp, gouverneur Serigne bi nee na mat na, mi ngi lay sant bu baax a baax. Nee na noonu lay sante Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni mooy maire bi, mi ngi koy sant bu baax. Di sant yi tamit bu baax a baax Abdoulaye Seck Sadaga ak ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci màggal gi. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Diaté Mbacké. Serigne bi, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa sallam. Barke Seex Xaadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbooloo mi fi teew ñëpp, sëriñ baa ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ne mi ngi ko jële ci kilifaam di Cheikh Siril Muxtaar mi Yàlla dogal tey mu ne fi ñu di ko xoole jëmmi Sëriñ Tuubaa, mu seq ak moom yu bari ci ay wàjjur, ci ak toppante, ci ànd ak déggoo. Mu wax ne mi ngi nuyu mbooloo mépp ci turam, di leen jaajëfal te di leen sant te di leen gërëm, di leen xamal ne bis bi moom sabab si ñi fi ëpp ñëpp wax nañ ko, waaye weesuwul nag dajaloo ngir sant Sëriñ Tuubaa, ngir dëkk bii Sëriñ Tuubaa bi mu ko sancee 9 at la fi def, génn dem Mbàkke Bari, tubaab bi fekk ko fa, génn ko réew mi, mu def ca gannaaw ci réew mi. Bi mu génnee mu def 8 at yu manqué 3 weer, ñu delloosi ko mu def fi 8 weer, ñu jële ko fi yóbbu Gànnaar mu def fa 4 at, ñu indi ko ci mu def fi 5 at, ñu indi ko Njaaréem def ko résidence surveillée mu def 15 at. Benn bis toog na ci Njaaréem moom Sëriñ Tuubaa, wax na dafa namm Tuubaa lool te bëgg koo gis. Fi mu toog di ko wax, tubaab bi daal di ñëw, moom commandant ne ko xamal nañu ne dangaa bëgg a dem Touba te ñaanoo autorisation te mayuñu la ndigal nga def ko. Jotaay ba sëñ Modou Diaw Paxa fekke na ko. Sëñ Modou Diaw Paxa wax sëriñ bi ne ko damaa bëggoon nga may nga ma laaj ko fu mu déggee wax ji. Jóg dab commandant na ko lii nga wax foo ko déggee, mu ne ko nekk sama 100 francs moo ma ko wax. Kon te bi mu jógee ci yéen jëm Njaaréem, tubaab bi di ko yóbbu, bi mu dikkee ba yóbbu dëkk bi dana woon sëñ Mbàkke bu sa kër laay wàcc. Sunu borom xaal ko ne ko sa bët bu mu tegee ci garab gu sax Tuubaa, mu tëkk ay bëtam romb ko dem fanaan daam ci sëñ Abdourahmane Lo. Nim si woo mu amoon ci Tuubaa nag te mu gënal ko lépp te munu ci woon a jot, bokk ci lim jaayante woon moo war bi guddi googu bi mu fi ñëwee fanaan si fi, te mooy mbégteem ci ñëw te leen wàcc ci ab liggéey bi mu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak boromam war a jot ci liñ ko diwoon, mu ñëw fii ci Touba. Sëñ Mor Moussa wax ne bis boobu guddi googu mbégteem Sëriñ Touba naqari murid ya, waaye mbégteem Sëriñ Touba. Mu woote ko nag ngir bëgg ñu di fi daje su bis bi dikkatee ñépp fanaan fi di jàng alxuraan, di jàng xasaay, di tudd Yàlla, di jàng astaghfirullah bu bët set, kuy fanaan des na la jéggal si lépp. Loolu mooy bis bi.
Ñam fi ña ko fi wuutu woon ànd koog seeni kilifa di ko def ba mu agsi ci moom mii, mu ànd koog taawam yi sës ci moom, sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Abdou Fatah moom sëriñ Cheikh, ak sëriñ Cheikh Aliou mii jiite ay rakam toogoon fi léegi. Sëriñ Cheikh Bombali bii barki bi damaa wax ne ma damaa am ngànt mënumaa ñëw, waaye danaa yebal sa sëriñ Ibra ak sëriñ Cheikh ak ñañ war a àndal ñu ñëw teewal ma, waaye su ma amatoon ngànt maa ngi ñëw teewal sama bopp, ndax loola waruma ko wute. Kon njaboot gépp teew nañ ci sàkku ngërëmam ak dabu bànneexam moo tax ñu def ko. Sëriñ Moustapha Mouhamed taxawaay bi mu war ci moom, ndaw yi mu yónni démb danay wax ne su ngeen demee na ngeen wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg doon jaa baari ñu nib Cheikh Moustapha ba njëkkee ñu wax ko sëriñ. Kon nag mbooloo mi daje nañ, njaboot gi nangul nañ ko, yàlla yàgg. Waaye sëriñ bi nee na li mu fekkoon ay waajuram ne ci, ay magam ne ci, te neloo ci mbooloo mi, loolu rek ci la ne, ci la bëgg ku wéy ci ndigalam ne ci. Sañ naa digal waa Daaru Xudoos nag ku ko dégg tam neex la nga ànd ci. Lam leen di digal mooy nañ sax ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey ak jàpp seen jaam seen jaam su la seen yéen néewut ak wormaal seeni kilifa ci lépp loo xam ne seen baat jógu ca. Mi ngi koy sant boppam, di ko sant njaboot gi. Kenn ku mu neex na boo ko déggee mën nga ko jël. Yoon wi nag yoonu benn baat la, yoonu ndigal la, kenn na ko yor, ki fi neel Sëñ Tuubaa rek moo yor baatu murid yi. Kenn ku mu doon loo wax lu ne yaa ko wax ci sa coobare bopp wala bëgg loo am, waaye murid yi ànduñu ak yow te wax loo wuñ la ko. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant délégation yii fi ñëw yëpp, mënuñ leen tudd, waaye bi nga xam nag président Macky Sall moo leen yebal ñu teewal ko fi, toll niñ toll, nga xam ne bu doon suba ci àllarba ji duñu mën a def conseil des ministres ndax dañuy manqué. Sëriñ bi ne yëg na ko te gis na ko, mi ngi koy sant bu baax itam te di ko gërëm, ndax président Macky sëñ Mbàkke soxna loolu la xamante lool, jëflante moom, ànd ak moom. Sëriñ Mbàkke ko amat ba ci sëriñ Saliou boole ko moom, loolu la topp ba egsi fii mu agsi. Sëriñ bi wax ne la ko war ci taxawaay ak jëf ak ànd ak la nga xam ne boo ko yoroom réew sañ na ko ci réew ma te warlu ko ca, sëñ bi ne def na ko, mi ngi koy sant di ko gërëm te di ko seeral mboolem taalibe bi ak njaboot di ko ñaanal it li ab sëriñ am te mooy ñaan fa mu bëgg àgg ci yéeneem ci defar réew mi, yàlla ko yàlla jàppale ba mën fa àgg. Yéen ñu ko fi ñëwal, sëriñ bi ne mi ngi leen di jottali ak cant gu jëm ci moom, moo xam ministre la, moo xam conseiller la, moo xam lu mën a doon. Sëriñ bi ne yéen ñëpp la yónni ci moom ngir ngeen gërëmal ko. Parti politique yi fi ñëw, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen xamal ne amul lu lii, amul lu fii, ku ko yëg ku ne te ñëw ci koo mën a doon yore na la ngërëm ak cant. Nee na ak cant mi ngi koy tàmbalee ci gannaaw bu mu seen Cheikh Sidi Mokhtar ba nag, mi ngi koy tàmbalee ci sëriñ Mountakha ba ci ki gën a suufee ci njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo ci gën a doon gone, ñëpp la maasa ci sant leen gërëm leen ngir leen war ci jàppale ak jëf. Jàppale nañ ko, ñëw nañ fii, seeni loxo ñëw na, seen jëf ñëw na, moom ñoom ñoo ko ànd ba bis bi àgg, te loolu lañ ko mënal te def nañ ko. Waaye ki tax ñuy def moom te mooy Cheikh Moustapha ak Cheikh Bamba lañ bëgg te di ko wut, sa borom yàlla nañ ko jox nañ ko bëgg. Sëriñ Abdoulaye, sëriñ bi ne mi ngi leen sant, ndax ñi fi teew ci jotaay bi di njabootu sëñ Tuubaa, ñi fi ëpp yaay waajur nga ci ñoom, rakkam nga, gis na taxawaay bi ak mbooleem ñi fi ñëw démb ñëpp te mbokk ñoom sëñ bi, kenn ku ne gis na la, sant na la, ameel na la ngërëm, mi ngi lay sant di la gërëm. Taalibe yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen sax ci jaamu yàlla ak ragal ko ak nangoo liggéey te duna seenu ñaq te wormaal seen bopp ci lépp lu seen yoon nëwut. Mi nga sant seex si nga xam ne ñoo ŋànk Daaru Xudoos di njabootu Daaru Xudoos di wéy ci ndigal te di ko jëfe. Kenn koy taxawaay bala war ci bis bi dem nga na nga ko war a defee, sant na la, gërëm na la, mi ngi lay ñaanal la la tax di sonn saa borom jotale la ci. Sëriñ bi nun dong yii topp ci yow di la xooli jëmmi Cheikh Moustapha, ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba ak sa wajur bu baax ak sa mag yi nga fi wuutu, Yàlla nga dund dund gu yàgg, yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéeral say cër te bàyyi la ak sam xel. Ku nangoo jaboote nga, ku mën a wuufe nga, ku am yërmaane nga, ku lewat nga, ku nangul ku jox sa bopp ñépp nga. Kon nag loolu nun yëg nañ ko te gis nañ ko. Kon nag noo ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant njaboot gi topp ci yow, di la xamal ne ku topp ci yow ku ne te juyoo wuta yow de lam bëgg na ko am tey ëllëg. Kon nag waxtaan waa ngoog, cant gaa ngoog, mënuma ko àggale ndax ñi may jiitu, waaye sëriñ bi daal la ma waxoon mënuma ko wax, waaye ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ba déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.